Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: tiwaala xayaati wa ana axaafu min fuqdaani ashxaasin uxibuhum, lakin yaa tura hël hunaka man yaxaafu an yafqadani? Neena sama diir dund gi li may dund lépp, maa ngi am jëmm yoon xam ne dama leena bëgg ba dama leena ragala ñàkk. Waaw, dañ ma amal njariñ ba tax bugguma leena ñàkk paske dama leena bëgg. Mune waaye li may laaj mooy yow mi may déglu, ndax man am naa ku ma ragala ñàkk? Waa, xam na laaj la bu nit jox boppam, bu nit jox ñim jàkkaarlool, waaye moo ciy mëna tontul boppam. Su fekkee am na ñoo xam ne gis nga ci ñoom ay jikko, ay melokaan ak njariñ lu tax nga ne yow buggoo leena ñàkk, soo bëggee xam ba xam yow am na ku la bugg te ñàkkam déet, natal sa bopp ca nit ñooña rek ba xam ndax mel nga ne ñoom am déet. Soo melee ne ñoom rek, xamal ne it am na keneen koo xam ne buggu laa ñàkk. Su dee nag amoo benn njariñ, amoo benn jikko bu ñu taamu, amoo yenn valeur yoo xam ne nit dana ko xeeme, bon jàppal ne kenn bañu laa ñàkk, nga nekk fe nga dem lañ yemale. Waaw, loolu mooy te tolloog la bindkatub arab ba waxoon ne rek ay jikko yu rafet bu ñuy wax aw xeet ñoo tax, waaye su fekkee jikko yu rafet amatu ca xeet woowa, ñoom mën nga ne nekkatuñ fi. Kon doomu aadama it buñ koy ragala ñàkk, dafa fekk muy boroom jikko yu sell, boroom njariñ lu bari. Njariñ lu bari nag du matériel kese lañuy jariñee, waaye xam-xam, xalaat, ay jikko, jëflante bu rafet, loolu mooy manqué nit ñi ci yow ba tax buñ sañoon doo fi jóge. Waaye su fekkee ne man nag awma yooyu, bay ba ma jàpp ne kenn bañu ma ñàkk. Waa, loolu la xikma bi doon wax tey. Ñu ñëw suñu point bi nga xam ne mooy suñu yóbbalu koor. Tey nag dafa wax ne ci fawaidu siyaam ba tey la nekk, njariñi koor. Mune asiyaamu huwa alladi yubaacidu bayna saaimi wannaar, kama qaala alayhi salaatu wassalaam: ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillahi illa baada allahu bi salika al yawmi wajhahu an innaar 70 xarifan. Neena woor dafay sorale diggante aji woor ja ak sawara, sorale lool sax ba du ko jege fenn, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxee ne amul benn jaam boo xam ne dafay woor benn bis ci yoonu Yàlla lu dul ne Yàlla def na ko ca soreleel sawara lu toll ne 70 nawet. Nga xam bëggoon a dox wuti sawara, bala mu caa àgg dana am 70 at ci yoon wi. Kon daal lool day firi ne koor lu amati njariñ la rek, nim ko amee ci zahir, ci wér gi yaram ak ci jikko yeeg yooyu, noonu la ko amee ci baatin, ndax day sorale jaam bi ak sawara. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.